All made, all made. Ku mun na def, c'est nous le chef. Ku munul na bàyyi, ku mun na def. Si tu nous testes, tu finis dead. Ku munul na yem, ku mun.
Mbokki Thiès, asalaamu aleykum wa rahmatullah. Teewaat fii nga xam ne mën naa wax ni kenn ëppalewuñu fi. Ndax àdduna bi yëpp nag, àdduna bi yëpp, ku seetaan première journée de campagne bi, nga xool li xew Sénégal yëpp ci démonstration de force Pastef, gars yi xam nañu duñu seen morom de. Xam nañu duñu seen morom. Moo tax ñu war a tey te ànd ak dal, ndax am na ku ko wax fii léegi, jàpp nañ ni seen politique yépp ñu ngi ko lal ci wax ju ñaaw, sosal nit, sosal gouvernement, violence verbale, di waajal sax ñenn ñi violence physique, ndax lu ñu pexe rek xam nañ ko. Ñu leen di wax nag nañu dal te tey. Sénégalais yi yeewu nañu. Ku jàpp ni di nga xëy campagne électorale, pré campagne, suba ba ngoon jot, sa thème yépp mooy am Sonko, andi Sonko. Di nga xam ni loolu du fay. Gis nga, politique lu sérieux la. Waaye wax nañ ko léegi, ñi fi def seeni njombe te tey ñu am privilège juridictionnel, neew ñu kenn mënu leen atte de, waaye dañ ne tribunaux yii mënuñu leen atte, faw rek ñu taxawal haute cour de justice, Assemblée nationale. Ndax bëgg ngeen ñooñu layoog Sénégal? Kon yii yëpp bu dajee pour président Bassirou Diomaye ak gouvernement am, li nga xam ne mooy suñu programme ñu mën ko appliquer, li ñu diglanteeg sénégalais ñu def ko, xam ngeen ni faw ñu jot Assemblée nationale. Waxuma nag ñu jotantu ko. Xam nga ñoom bi ñu fiy jógee, majorité un député la ñu amoon, te bu ñu jaxasee wu doon carte gi sax du ñu am majorité. Nun nag dañu bëgg ñoom liy rëcc ci ñoom dugg assemblée. Bu ñu duggee assemblée, dañuy raser les murs, ndax minorité bu ñu fay nekk. Ay suñuy meeting, xumbaay bi baax na, mbumbaay bi baax na, animation baax na, ndax politique nag loolu da cee bokk. Waaye nañu fexe ba suñuy def suñuy ndaje, kenn ku ne na ci jëlee njëriñ ci fa ñu fekk réew mi ak fa ñu ko bëgg a jëmale. Loolu mooy coppite ci politique. Boo seetee 6 weer yi weesu bi Sénégal sosoo ba léegi, kenn mësut a gis nguur gu doog a toog newul sax salaamaaleykum, ñu ne li ñu fi desoon ci opposition wala ñuy woote seen bopp opposition. Ndax keroog le 17 bu soobee Yàlla dinañ xam ni opposition amu fi, incha Allah. Waaye mësuñoo gis ci diir bu gàtt bi nguur gu toog newul salaamaaleykum sax, ay benn benn mel ni ay rab yu ñu firi, avec une virulence, une violence boo xam ne kenn mësu koo gis. Te nag def njombe bu la neex, te buñ la lee ñuuj nga yokku àdduna bi yépp. Gis nga, ñun ku ñu bëgg a reyu da ngay sonn, ndax ñun jóguñu dem attaquer kenn. Dañoo ñëw di wax ci njàmbatu réew mi, di feeñal mbootu gaay yi ba mbir mi métti ci ñoom, ñu xëy ne dañ ñuy pexeel, dañ ñuy faagaagal, ñu défendre suñu bopp. Waaye ñun mësuñoo xëy rek dem songu nit ñi. Waaye tey lan nga gis? Ñoo xam ne xëy suba ba ngoon jot ne tey ma songu nguur, te yow ñetti nit topp la, buñ la nee ñaax li kenn doon wax, dañ la naan coppet. Man mi ñu doon wax de, Yàlla mayoon na ma asut ba saañ ma ne woon coppet, réew mi jaxasoo. Waaye tey am na ñu fi ne coppet, dara yëngatuwul. Kon nañu teey te dal.
Nañu teey te dal. Réew, il faut mu am opposition, waaye na doon opposition d'idée, opposition d'opinion, opposition programmatique, waaye opposition boo xam ne xëy suba ba ngoon jot di sos, di wax ak di jaay nit ñi doole, te yow doole googu yoroo ko. Nañu tey te dal, te seeni mbokk nañ leen téye, ndax fi ñu jëm sori na de. Ñun yéen a wax 50 ans, bu soobee Yàlla dina ko ëpp sax. Waaye li ma bëgg ngeen jàpp rek mooy huit pôles la. Ma ne woon nag fu ma dem faw ma wax ak waa pôle boobu lan mooy jukki yi ñuy jukki ci lañu fa war a liggéey. Ma évacuer ñaar ba ñetti doléance yoo xam ne dégg naa ko tey ci caravane yi. Bi ñu jëlee route des Niayes di def dëkk ak dëkk, wax nañ ñu waxu ndox ñëw na fa lu bari. Ndox gi ñoo ngi ciy liggéey. Daanaka premier grand projet boo xam ne lancé nañ ko ba sélectionné nañu entreprise bi, te projet boobu muy le grand transfert d'eau bi war a jógee Lac de Guiers pour ñëw régler le problème du triangle Dakar, Touba, Thiès. Projet boobu lancé nañ ko ba pare, te bokk na ci projet yu ñuy réaliser ci mandat bi. Problème mu ndox, bu soobee Yàlla, kenn dootu ko fi tudd, incha Allah. Benn parenthèse bu may def rek mooy ñoom ci seen effort bi ñu bëgg a def ci yàq, xam ngeen ñan ñooy seen cible bi gën a am solo? Mooy yéen ndaw ñi. Nee nañ dañoo bëgg a wëlbati seen xel. Dafa am ku ñëw keroog ne ma kenn ci seen kilifa yi mag yi opposition bi daf ko woo, jox ko xaalis bu bari, ne ko góor gu nekk bés bërëb sàngam, dégg naa xam-xam gu dul jeex la yor, te lu mu defar mu sotti. Xam ngeen li ma bëgg nga demal joxal ma ko xaalis bi yépp. Xam nga li ma bëgg? Na fexe ba tàqale diggante Ousmane Sonko ak jeunesse bi. Moo tax seen coow yépp mooy lañ leen diggoon defuñu ko, amu leen liggéey, lii ak lii ak lii. Dama ne, xam nga ñoom bu ñu yàqee réew mi pendant 64 ans, 64 ans, ay génération génération succédé wu, liggéey néew fi, chômage bi bëri fi, ndool gi kenn xamul nu mu toll. Nun bu ñu ñëwee def 6 weer, càmbar réew mi fi mu toll, ne leen ndekete fu ngeen ko fooge woon weesu na ko. Bi ñu njëkkee wax liñ fi bàyyi ci bor ak liñ fi bàyyi ci déficit budgétaire, ñoom ñëpp dañoo weddi. Waaye bi ñu déggee ñu naan ñi ngi wàññi notu Sénégal ak FMI félicité na Sénégal ci effort transparence, ba barki démb le Trésor américain félicité li ngeen def, ngeen waroon def mooy wax réew mi fi mu toll te bu leen nëbb chiffres yi. Léegi coow leen nga dégg, waaw, mais waru ko woon wax sax ndax dafay exposer Sénégal à l'extérieur. Sénégal opposition amu fi, ñii dañuy fontu, dañuy caaxaan. Moo tax dama leen xaw a yërëm, ndax traversée désert bi dina métti lool. Yéen jeunesse bi laay waxal, fi ñu jëm xam nañ ko de, te gannaaw yaral dara mënuñu faa egg tere yegg. Waaye on a besoin de la jeunesse du Sénégal, une jeunesse saine, une jeunesse disciplinée, une jeunesse motivée. Gis nga suñu population, ñu ne 70 % yi jeunes la. Loolu mooy atu Sénégal, loolu la ñuy wax dividende démographique. Am nañu dividende démocratique, wane nañ ko ci fii ñu jóge. Am nañu dividende démographique, mooy am une population boo xam ne macha Allah, Waaye 100 boo jël, 70 yi ay ndaw lañu. Xam ngeen ndaw lu ñu soxla? Ku leen former, ku leen encadrer, ku leen pousse, orienter leen, jàppale leen ci financement, auto employabilité ak taxawal ay entreprise yoo xam ne ñoom ñooy mën a réserver. Mun naa leen garantir que loolu lépp, bu soobee Yàlla, dinañ ko def, te di ngeen gis meññ bi fii 5 at yi. Waaye ma bëgg leen wax lu tuuti ci yeneen jàmbat yi nga xam ne dinaa ko ñambaas ci sama biir discours. Waaye ci beneen jàmbat bu ndaw bi rek mooy li nga xam ne arriéré cotisation yi nga xam ne les travailleurs des chemins de fer am nañ ko. Saisir nañu ci fan yii, bu soobee Yàlla. Saisir naa ci ministre des Finances, bu soobee Yàlla dinañ ko régler, incha Allah, parce que ay pères de famille yu liggéey li ñu war liggéey, nekk ci situation yi, état bu responsable rek da nga leen war a delloo seen àq. Waaye nag dañ leen yàgg a wax ni alalu réew mi, il faut ñu téye ko ci réew mi. Boo jëlee lu mel ni ICS, ñetti convention lañ ko signé, ñett, de 1984 à maintenant. Mooy la seule entreprise bu am ñetti convention. Ñu jox ko ay avantages yoo xam ne du fay benn impôt, benn impôt, benn impôt du ko fay. Bañ a ba ma defee calcul ci 4 at yi weesu, li ma waroon fay impôt rek mat na 150 milliards yoo xam ne nee na furaas, benn impôt du ko fay. Nga dellu siwaat, ñu ne la redevance yi nga xam ne sax dañ ko ne mu fay ko. Tey ministre bi yor loolu mi ngi fii, waa Thiès di Birame Souleye. Bi ñu toogee la leen bind ne leen amel ngeen ñu 1 milliard 500 de redevance, dañ ko war a fay. Ñu lànk ne duñ ko fay ba tey ji. Waaye ma 194 milliards, jum naa sax, 111 milliards, ñu ne duñ ko fay. Waaye ma gaaral ne dinañ ko fay, parce que réew mi nag dafa am boroom. Boroom réew mi mooy waa Sénégal. Nga dellu siwaat, ñu ne la phosphate bi ñu fiy def di ko transformer engrais, lépp dañ koy génne pratiquement, yóbbu ko ñoom seen réew, ba ñun suñu mbay nga xam ne soxla na engrais, mënuñoo am engrais bu doy, dañuy dem di jéggaani engrais di ko importer. Loolu yoon la. Noonu mu amee foofu, noonu la amee ci ñeneen ñëpp nag. Moo tax bi ñu toogee ñun, li ma njëkk a def, président nangul ma ko, mooy ñu taxawal benn kuréel boo xam ne moom la ñu tuddee commission de relecture des conventions et des contrats. Commission boobu ngi liggéey fii ci primature. Amul benn secteur boo xam ne dina ci mucc: du pétrole, du gaz, du phosphate, du zircon, du accord de pêche, du infrastructure. Lépp dinañ ko lëññëtu ba mat sëkk. Lépp luñ ci deful ci intérêt Sénégal, ma wax leen ko fii, dinañ leen woon ba ñu ñëw toog, ñu leen lii mënut a nekk, jaaduwut, ñëw leen ñu waxtaan. Su ngeen d'accord, ñu waxtaan. Su ngeen d'accordul nag, dinañu xam fu ñu jaar, waaye dinañ jëlaat suñu yëf. Lii promesse de campagne la woon te dinañ ko def. Suñu mandat, dañu ne ñun li ñu jitteel mooy tabax économie d'abord, parce que boo tabaxee économie ba sa mbay dox, sa càmm dox, say ressources naturelles nga téye ko ci réew mi. Fii am na gaz. Ñun biñ ñëwee, liñ fi fekk, nee nañu gaz bi signé nañu ay accord, dañ koy liquéfier, mooy dañ koy def liquide, def ko ci ay bateau, génne ko dem jaayi ko. Biñ ñëwee, dañ leen ne ñun loolu du suñu option. Gaz bi dañuy def pipeline, jël liñ ci soxla, andi ko fii, transformer ko fii ci Sénégal, parce que à l'horizon 2050, tey on a 1900 kilowatts le Sénégal di produire. À l'échelle 2050, il nous faut 10 000 kilowatts de plus. Donc gaz bii la ñu mën a jël, boole kook li ñuy def ci les énergies renouvelables. Loolu ñuy permettre ñu am suffisamment d'énergie pour taxawal des industries ba am excédent, mun a jaay énergie yeneen réew yi. Réew noonu lañ koy defaree. Ñi développé yëpp noonu la ñuy def. Waaye ñun lu ñu am tayle ko. Kon ñu ne filière yooyu, il faut ñu tabax ko. Mu amul koom-koom, amul économie. Ñun nag suñu mandat Dañu ne ñun li ñu jitteel mooy tabax économie d'abord, parce que boo tabaxee économie ba sa mbay dox, sa càmm dox, say ressources naturelles nga téye ko ci réew mi. Fii am na gaz. Ñun biñ ñëwee, liñ fi fekk, nee nañu gaz bi signé nañu ay accord, dañ koy liquéfier, mooy dañ koy def liquide, def ko ci ay bateau, génne ko dem jaayi ko. Biñ ñëwee dañ leen ne ñun loolu du suñu option. Gaz bi dañuy def pipeline, jël liñ ci soxla, andi ko fii, transformer ko fii ci Sénégal, parce que à l'horizon 2050, tey on a 1900 kilowatts le Sénégal di produire. À l'échelle 2050, il nous faut 10 000 kilowatts de plus. Donc gaz bii la ñu mën a jël, boole kook li ñuy def ci les énergies renouvelables, loolu ñuy permettre ñu am suffisamment d'énergie pour taxawal des industries ba am excédent, mun a jaay énergie yeneen réew yi. Réew noonu lañ koy defaree. Sa région wala sa village xewle nga joxe. Kon bañu ñu joxe. Li tax ñu bañ a joxe su dee impôt, parce que citoyen bi gëm na ni li may joxe la ci ëpp ay politiciens ñoo koy damm seen poos. Loolu tax citoyen yi sawaruñu ci joxe. Moo tax ma bëgg leen assurer quelque chose, ma waatal leen ko fii, billaahi wallaahi, ma waatal leen ko fii. Xam ngeen lu ma bëgg ngeen xam. Xanaa ñun lu ñu xamul, ñun lu ñu xamul, man lu ma yéegul, chaque jour ma wax ko, du menace nag. Ministre ak directeur général ak directeur ak chef d'agence ak ku ma yéeg ni jël nga 10 dërëm boo moomut, non seulement doo yendu foofu, waaye di nga ko layoog yoon. Te li ma wax nii, maa ci gën a tuuti dangar, ndax xam naa fi mu toll président Bassirou Diomaye Faye, man xam naa ko. Réew li koy defar mooy alalu mbooloo, nañ ko bàyyi mu dellu ci mbooloo mi. Kenn ku ne lañ lay fay na la doy, nga yem ci loolu. Waaye kenn ku ne ku ñu fal foog nga ni da nga war a nekk millionnaire wala milliardaire. Ku bëgg loolu da ngay dem ubbi usine, dem liggéey, loolu Yàlla wërsëg nga xam ne lii la. Fonction publique kenn du ci nekk milliardaire. Fonction publique, président de la République ne leen 4 millions 800 lay fayeeku, man 4 millions 300 lay fayeeku. Naka la ñuy doonee ay milliardaire? Kon ku ñëw taxaw yor ay mallette, li xew ci réew mi maar day taali. Dañoo sàcc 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 ba amatu lu ñuy sàcc. Ngeen jéggal ma ci kàddu gi. Lépp la ñu jaay, lépp lépp. Ma wax leen lu gën a gàtt. Est-ce que xam ngeen ni prison Rebeuss bee, est-ce que xam ngeen ni jaay nañ ko, prison Rebeuss? Te xam ngeen luñ ko jaayee? 8 milliards, prison Rebeuss. Plus d'un hectare à Dakar, nga xam ne tout gën saa gàtt mën na jar 40 milliards. Ñun bu ñu egsee, ñoo ko bloqué, ne annulé nañ ko, ñoo ko annulé. Te ñu bëri foog nañu nag bu ñu amoon mandat ba dem Assemblée nationale raw nañu. Déedéet, ndax bu ngeen ñu joxee li ngeen ñuy jox muy majorité absolue écrasante, ku fi luubaloon te ñëw nekk député, ci benn fan la ñuy teggi sa immunité parlementaire, nga dem layoo ko. Loolu yomb nañu. Waaye yooxu beeg daw beeg yépp ci pour Assemblée nationale mooy jàpp nañ ni mën na leen permettre ñu dem làqu ji. Mbokk yi, alalu réew mi, loolu bokk na ci li l'un des plus grands combats yoo xam ne dañ ko war a régler. Am na ñoo xam ne seen benn compte rek, seen benn compte rek fekk nañ fa lu ëpp 1000 milliards.
Holmate, Holmate, ku mun na def, c'est nous le chef. Ku munul na bàyyi, ku mun na def. Si tu nous testes, tu finis dead. Ku munul na yem, ku mun.